أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكمل عقدي وعلمي وسعي وارفع اليوم كلها يا معين، زدني يا فتاح سعادة كل يوم وبي بسر قوم. ورضي الله عن إمامنا وقدوتنا وسندنا حامد اللواء الإسلامي المجدد مولانا العبد الخديم. Mbokk yi, sun juróom ñaareelu tafsirul Quran ti suratu Rahman ak Oustaz Mame Mor Fall. Borom bi subhaanahu wa taala ni yaxruju minhuma lu'lu'u wal marjaan. Yaxruju dana génn minhuma ci ñaari ndox yi, muy am ndox am almaaul maalix wal maaul uzb, muy ndox mu naqari ak ndox mu neex. Wax na ni ndox mu naqari 97% la, ndox mu neex mooy nekk 3% ci pourcentage bi. Borom bi nee na lan la ciy génne? Al lu'lu wal marjaan, mooy wurus wu ñuy wax lu'lu ak wurus wu ñuy wax marjaan. Walahu ñeel na moom borom bi subhaanahu wa taala jawaari'ul munsaat fil bahri kal a'la. Mu ne mu ñeel na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax borom waaji ne woon na ko lakkal fulku wa lakkal mulku, yaa moom gaal yi, yaa moom nguur gi, moom borom bi subhaanahu wa taala, kenn du moom subhaanahu wa taala. Mu ni moom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala jalla wa ala, moom ki nga xamee ne moom bato yi nga xamee ni danoo kawe tey dox ci kaw géej. Nee na munshaatin fil bahri kal a'la, ñu mel ni ay montagne fil azamati wa daxaama. Borom bi nee na bato yooyu boo leen gisee dañuy kawe ba mel ni ay montagne ci kaw albarru. Boo demee tey jii ci port Ndakaaru di nga xam ne li borom bi subhaanahu wa taala doon wax di firndeel na ko. Allahu akbar. Ñu ni moom borom bi subhaanahu wa taala mi nga xamee ni moo moom bato yi, fa bi ay alaai rabbikuma tukadibaan, ban ci xéewalu sun borom yi ngeen di weddi yéen nit ñeeg jinne yi. Mu ni kullu man alayha faan, kullu man ala wajhi l ardi min al insan wal xayawaan haalikatun wa sa yamuut. Lépp lu nekk ci kaw suuf dana musa, dana alkusa, dana faatu. Mu ni kullu man alayha, kullu googu mubtada la, man gi waxoo mudaaf, man gi day nekk mudaaf ilayhi, alayha nekk jaro, faanin gi mooy nekk xabaran marfuun bi damma muqaddara ala yaa il maxzuuf. Ndax buñ wax waxan alfaani day am alfaani yi ngay lay doon. Kon buñ xadafee alif ak laam gi moo tax ñu jarre ko ci kasra, moo tax muqaddaratun damma muqaddara ala yaa il maxzuuf. Ndax xaadi buñ ko jarre daan xaadin xaadin. Borom bi subhaanahu wa taala ni lépp lu musa wow, lépp lu musa tooy dana musa wow. Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram wa yabqa zaatullahi alwaxid al ahad zul azamatu wal kibriya. Bam desi jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni mooy kenn tam màgg ci lépp lu man di doon. Boo demee te suratal xasas, borom bi nee na kulla shay'in haalika illa wajha, lépp dana alko bam des moom borom bi subhaanahu wa taala. Dundu gu amatul géej, amatul ndox, amatul garab, amul dara, borom bi rek mooy des moom borom bi subhaanahu wa taala, moom kotta am kattan. Moo tax mu ne fa bi ay alaai rabbikuma tukadibaan, ban ci xéewalu borom bi subhaanahu wa taala ngay weddi. Tey jii bu nu dikkee fi jamono tool ak coronavirus bi, ana ñu doon jaamu xam-xam di jaamu science, ana ñi fàtte woon Yàlla ragal keneen ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Xam nañ ni tey jii kenn ket kot, kenn rek, kenn dong moo am kattan muy borom bi subhaanahu wa taala. Borom bi ne yasaluhu man fi samawati wal ard, dana ko laaj képp ku nekk ci kaw suuf, képp ku ne xam ni nekk na ci kaw asamaan ak suuf, dana sukkandiku ci borom. Yatlubuuna minhu al awn, ci wërsëg, bi lisaani xaalihi wa lisaani maqaalihi. Borom bi subhaanahu wa taala mu ni kullu yawmin wa huwa fi sha'ni, bis bu nekk, waxtu wu nekk, diir bu nekk, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ci mbir. Amul benn borom bi subhaanahu wa taala bis bu sot wala minute bu jot wala waxtu wuy jot te Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi gën a màgg lépp walis moom du nekk ci dara. Yenn saa yi nga gis ko mu nekk ci mbin, ci yitte jaam bi, ci jéggal koy bàkkaar, wiññil koy njàqareem, di yëkkati kii, di faat kii, du dundal kii, ndeysaan borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu li muy tegtale Moom kott moo am kàttan. Fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan ñëw na ci saar wi 31 yoon. Fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan, ban ci xéewalu sun borom yi subhaanahu wa taala ngeen di weddi yéen nit ñi ak jinne yi? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bi ma ko waxee jinne yi ca waadi bani naxla, ñoom dey ñoo gën a rafet saxaaba yi ab tontu, ndax da koo jàng saxaaba yi waxuñu dara. Mu ñu leen yéen day jinne yee leen gën a rafet ab tontu, ndax bu ma ko jàngee ci ñoom dani laa bi ay nicmati min an'umillahi nahnu nukadibu fa laka alhamdu wa laka shukr wa laka nicma. Allahu akbar. Borom bi subhanahu wa taala mu ni sanafruqu lakum ayyuha saxalaan, yéen nit ñi ak jinne yi dinaa jóg ci yéen de, dinaa wax ci yéen de, sa nuxaasibukum ala amalikum ya ma'shar al jinni wal ins. Borom xam-xam yi nii lii lu muy doon, ñu ni waid la de, Yàlla daf leen di tëkku, waidun min Allahi taala li ibadihi wa laysa lillahi. Nii la lii tëkku la, Yàlla ni maag yéen am nan règlement de compte, ndax ñoom ñaar la Yàlla borom bi subhanahu wa taala toggu jëf. Mbindeef Yàlla yi ñi ci Yàlla toggu jëf mooy al ins wal jinn. Moo tax mu ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun, bindu ma nit ak jinne lu du ñu jaamu ko borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ni sa nafruqu lakum, ayyuha gi day nekk munaada, ayyuha googu day nekk munaada lay doon, nekk nakira maqsuuda. Shagalaan gii nag kon day ñëw nekk badal, ndax kullu ismin muarrafin ba'da ayyu wala ye day nekk badal, day nekk naatu wala badal. Kullu ismin muarrafin ba'da al ishara fa naatu aw badal, ida kaana jaamid fa huwa badal, wa ida kaana mushtaq fa huwa naat. Borom bi subhanahu wa taala ni fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan, ban ci xéewalu sun borom bi subhanahu wa taala ngeen di weddi yéen nit ñeeg jinne yi. Mu ni yaa ma'saral jinni wal insi, ee yéen nit ñeeg jinne yi, in istataatum, bu fekkee man ngeen te am kàttan te sañ a def tey def, an tanfudu min aqtaari samawati wal ardi fanfudu, bëtt leen goxi asamaan ak suuf te ngeen dem. Fanfudu, bëtt leen. Laa tanfudu, du ngeen bët illa bi sultaani, lu dul kàttanu borom bi subhanahu wa taala akub dogal la akub sañ-saña moom borom bi subhanahu wa taala. Gis nga fanfuzu gi amr la, mais dañuy wax ni al amru yaqtadi al wujub ci usul wal nahyu yaqtadi taqrim. Mais nag il faut que ñu jàng lan mooy amr. Dafa am amrun ibaaxi ak amrun wujubi ak amrun taajizi. Bii nag amrun taajizi la, Yàlla daf laa digal te xam ne mënoo ko, lott nga ci, ndax amul kenn ku mën a bëtt asamaan ak suuf. Mbokk yi, dafa am amrun ibaaxi, kuulu washrabu, loolu amrun ibaaxi la. Ak amru boo xam Yàlla bu la ko digalee demal nga julli ji, loolu wujub la, da nga ko war a def. Bii nag amr la gu la Yàlla digal te xam ni kenn mënu ko, moom lañ tudde amrun taajizi. Boo demee ci usul wala balaaxa di nga ci fekk loolu. Borom bi subhaanahu wa taala yaquulu, mu wax al insaanu, doomu aadama, yawma idin aynal mafar, te suratul qiyaama. Bu boobaa nag doomu aadama dina an aynal mafar, ana wetuwaay bi. Mu ne yursilu, dina yabal, alaykuma, ci yéen ñaar, sowaadun, takk-takk, mina naari, ci sawara. Borom bi ni fa bi ay alaai rabbikuma tukadibaan, ban ci xéewalu suñu borom yi ngeen di weddi yéen nit ñi ak jinne yi? Nee na wan nuxaash, ak përëm boo xam ni betteex la, boo xam dafa ci borom bi subhanahu wa taala. Fala tantaziraani, te borom bi nee na bu boobaa amul kenn fu ngeen rëcce, amul kenn kuy dimbali sa morom day sànn. Fa bi ay alaai rabbikuma tukadibaan, ban ci xéewalu suñu borom yi ngeen di weddi yéen nit ñi ak jinne yi? Borom bi nee na ida saqati samaau, bis bu demee ba asamaan ci xotteeku, asamaan ci dem ba xotteeku, wa ida nshaqati sama fa kaanat wardat kadiha. Asamaan dafa nekk mu annas, moo tax mu ne fa kaanat warda, nee na mu mel ni fleur, asamaan ci xong cuy ba mel ni fleur ci xongaay, kaddihaan, mel ni ab der boo xam ne dafa xong cuy. Borom bi subhanahu wa taala nee na mu ñu yow borom bi subhanahu wa taala, mu ni bu boobaa fa ma azamul hawl, lan fay nattale, ana lan moo gën a metti, ana lan moo gën a tiis bugal mii? Fa bi ay alaa rabbikuma tukadibaan, ban ci xewul suñu borom yi ngeen di weddi yéen nit ña jinne? Fa yawma idin, bis booba, laa yusalu, dun laaj, an danbi insun wala jaanun. Borom bi subhanahu wa taala du laaj kenn sa bakkaar, ndax ku def bakkaar dana am ay mandarga yi wane ni kii def katu bakkaar la, mu feeñ ci kanamam, moo xam daf kanam gi day ñëw ñuul kukk ba kenn koo ko gis xam ni kii def katu bakkaar la. Borom bi subhanahu wa taala nee na fa bi ay alaai rabbikuma tukadibaan, ban ci xéewalu suñu borom yi ngeen di weddi? Mu ne yaarifu, dana xam, al mujrimuuna, saay-saay bi siima in, ci seeni mandarga. Yu'rafu yawma alqiyama ahla al ijram bi alaamatin tadharu alayha.
Nee na ngay gis kenn ku nekk ay mandarga yi nga xam ne dafa feeñ ci moom. Wa naxsurul mujrimuna yawma idin zurfa. Borom bi subhanahu wa taala wax na ko te suuratu Taaha. Da nga dégg borom bi subhanahu wa taala mu ne yawma tabyadul wujudu wa taswadul wujud, bis ba nga gis kanam di weex, kanam di ñuul, kanam gu weex texe la, kanam gu ñuul texe di la. Fa yuqadu bin nawaasi wal aqdaam. Nee na bu boobaa ngay gis ñu jàpp doomu aadama bin nawaasi ci karawam yi nga xamee ni ñoo sax ci aw jëwam, wal aqdaam boole ko ay tànkam, bankaan ko dugal ko ci biir sawara borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na ci borom bi musal. Fa bi ay alaa rabbikuma tukadibaan, ban ci xéewal suñu borom yi ngeen di weddi yéen nit ñeeg jinne yi? Bu boobaa muy haada al jahannama allati yukadibu biha al mujrimun wa yaqulu lahum taqriran wa tawbixan, mu ni haadihi naaru allati axbartukum biha fa kazabtum, lii mooy sawara si leen doon xibaar di leen ko wax ngeen weddi ko. Haadihi naar allati kuntum bi tukadibuna bi wujum, lii mooy sawara si ngeen doon wedd. Yatuufu muy wër baynahuma ci seen diggante ñoo bayna xamimin an ak ndox mu tàng jër. Borom bi subhanahu wa taala nee na moom la ñuy wër. Fa bi ay alaai rabbikuma tukadibaan, fa bi ay nicmatin tukadiba ya maachara al insi wal jinn, ban ci xéewali ji borom bi subhanahu wa taala ngeen di weddi yéen nit ñi jinne? Aqukum fillahi oustaz Mame Mor Fall al azhari arisowi al ngayi, dumtum fi riayatillahi wa bi xifdi. Borom bi subhanahu wa taala yàlla na nga fi dindi mbas mi, yàlla na nga fi jeexal mbas mi. Borom bi subhanahu wa taala yàlla na nga defal saadatan la saqawata baaduhu. Asalaamullahi minni ilaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.